Préféré, sa plat préféré lan la?
Man yaasa la. Waaw, yaasa ko bëgg.
Am na exclusivité, Boy Diop yaasa mooy plat préféré am. Fans yi, képp ku ko invité, préparé ko yaasa.
Waaw, bëgg naa yaasa trop. Waaw, bëgg naa ko trop vraiment.
Série sénégalaise yi, ban série mooy sa série préférée?
Sama série comme?
Série sénégalaise yi. Série yi depuis ay ñoom Café avec, ba ci ñoom Wiri Wiri, ba ci Pod et Marichou, ba ci instant yi fi nekk ay ñoom, c'est pas ay Karma, Infidèle, Mbetteel.
Infidèle laay seetaan.
Infidèle.
Waaw.
Infidèle mooy sa série préférée.
Chaque jour nag quoi. Peut-être ça damay xaw di guddee wàcc, looloo tax ma ko mën di seetaan quoi.
Mais daal mooy sa série préférée.
Waaw, moom su ma ko tombee rek dama koy seetaan.
Infidèle.
Waaw.
On avance. Par la suite dama naan rek, rakk ji, yaa ngi buun ah. Waaw, question bu ma lay posé, buun bokku ci. Fan moo la gën a neex ci Sénégal? Ban koñ, ban quartier, ban gox, fan moo la gën a neex ci Sénégal?
Sénégal fu ma gën a neex neex, boo xam ne su ma fa demee sama xol sedd quoi. Tiwaawoon moom, su ma fa demee sama xol day sedd.
Tiwaawoon.
Su ma fa demee ba jaaxaloo sama sëriñ, ñaan ko si barkeem, sama xol day sedd quoi. Su ma takkee soxna nag ngin ngi ne.
Waaw, mais fenn nga may jox rek, Tiwaawoon moo la gën a neex Sénégal.
Moom vraiment.
Coo jubul, on avance. Mais par la suite dama naan question bu ma lay posé waat, Sénégal bokku ci ah. Fan moo la gën a neex ci àdduna bi? Ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi? Réew boo xam ne ngay rêver un jour teg fa sa tànk.
Foo xam ne fu ma teg fa, man daa bëgg naa dem Màkka moom, ziyaare Seydina Muhammad.
Nga dem Màkka.
Waaw, saa ma julee maa ngi koy ñaan Yàlla naan kañ laay dem ma dem Màkka di ziyaare Seydina Muhammad. Waaw, loolu moom maa ngi koy rêve chaque jour. Waaw, bëgg naa ko trop, wax dëgg fa Yàlla.
Coo jubul, maa laaj nga tontu. Mbër mi nga liggéey tekki dal ci am alal yu bari, lan nga ciy njëkk a def?
Man ah, xanaa yóbbu sama papa Màkka, bëgg naa mu dem ziyaare Seydina Muhammad, bëgg naa am kër gu baax. Waaw, loolu moom bëgg naa dugal fa samay njaboot. Waaw, yóbbu sa, waaw, dimbali ay wéy néew doole yi. Waaw, loolu tamit bokk na sama rêve. Bëgg naa di jàppale ñi nga xamante ne daal ñu dañoo sonn quoi.
Par la suite dama naan nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee?
Lu ma fiy jëlee, loo xamante ne dañ ko fi, dañ koy tere si réew mi wala
Loo xam ne yow neexu la, loo xam ne yaa ngi koy gis ci réew mi te neexu la, mënoo ci dara, nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, boo ne lii jëlee leen ko fi, ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee?
Wàllu ngóor jigéen rek moom fi métti. Waaw, métti na ma trop sama àdduna. Su ma gisee jigéen, góor boo xam day def mel ni jigéen, daf may métti. Dama naan kii góor Yàlla mu mel, waaw, ñu jëlee ko fi quoi, ak rey. Waaw, ñu ngi ko fi jëlee ko.
Coo jibul, on avance. Rakk ji, bi nga juddoo ba tey ji ma wax ak yow, ban jour moo la gën a neex ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Ban jour moo ma gën a neex sama àdduna? Ba ma takkee soxna. Jour maa jooy ndax sama xol sedd quoi. Jour neex na ma trop, wax dëgg fa Yàlla. Moom kontaan naa trop. Waaw, di ñaan sama papa tamit, gis naa taxawaayam li ma si taxaw quoi, ak samay mag, ñoom ñëpp gis naa seeni taxawaay, ku si mel ne sama mag Ndey Sarr, sama raq Soda fa, Anta Ñaa, Cheikh Ñang, ñun ñëpp. Waaw, sama nijaay, ñoom ñëpp kontaan naa trop si ñoom seen taxawaay.
Benn instant dama naan bi nga juddoo ba tey ji ma wax ak yow, ban jour moo la gën a metti ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Loolu moom gën a métti sama jour, waaw, sama benn paa mosoon na ma jiñ sàcc quoi suñ garage. Loolu métti na ma trop, te Yàlla xam ne yëguma tinuma. Loolu su ma ko xalaatee benn saa sama xol day jeex quoi. Waaw, parce que ma amoon, daf ma aaloon benn feuille facture, ma ne ko aal, ma fekk am ku ma liggéeyal, ma ne ko léegi may ma feuille facture ma bindal ko, parce que dama ko bindal li ma ko liggéeyal quoi. Mu ne ma jëlal facture ba ak moom, mu jox ma, ma dem bind ñëw delloo ko. Ma toog lu mat ay 20 minutes, mu ñëwaat ne facture bi defoon naa si 20 000. Ma ne ko 20 000? Mu ne ma waaw. Ma ne ko wax dëgg fa Yàlla gis ma si 20 000 de. Mu ni ma seytaane dem yóbbu ma si yoon, gars yi téye ma ne ma fayal sa xaalis jàmm.
Ñu téye la?
Ñu téye ma, waaw, lu mat yàggul sax, ay 30 millions lañ ma téye ah. Waaw, gendarme la ñoo ma téye, ñu ma fayal xaalis jàmm parce que nee na amoon na 20 000. Ma ne ko man de wax dëgg Yàlla gis ma si 20 000. Mu daan may téye, après sama benn copain fay ko mu génn.
Sa benn copain moo yëkkati xaalisam fay ko?
Fay ko, mu doog maa bàyyi.
Fekk yow yëgoo tinu.
Loolu dafa ma métti sama àdduna, su ma xalaatee ren sax damay jooy, parce que man xaw ma loolu, man sama papa yoreewu ma loolu. Man liggéey laa xam, su ma amee ma xam loolu, su ma xamul ma xam ne moo amul. Man lu ma liggéey rek, lu ma am rek maa ko def, maa ko liggéey sama ñaq, waaw.
Àdduna demee noonu, on avance. Par la suite dama naan rakk ji, école de Double Less, gis nga fa ay mbër yoo xam ne war nañ mën a téye làmb ji un jour?
Waaw, gis naa ko fa de.
Comme kan?
Ku si mel ni Alphonse.
Alphonse.
Waaw.
Alphonse, jàpp nga ni war na mën a téye làmb ji un jour?
Góorgóorloo day nekk mbër. Góorgóorloo.
Alphonse mooy lees.
Waaw, mooy lees junior.
Lees 3.
Su góorgóorloo day nekk mbër.
Actuellement mi ngi Guédiawaye.
Waaw.
Muy Géejawaay, mais mu ngi si école bi ba léegi.
Gëm nga ni war na mën a téye làmb ji?
Non, ku góorgóorlu day nekk mbër. Man kay maa la wax li xaw ma nag su foyewul carrière am ak Libidoor moom la doon wax.
Libidoor, Libidoor bu Passy.
Non, kooku ndaanaan la, ndaanaanu làmb ngi noonu.
Gëm nga ne Libidoor bu Passy war na mën a téye làmb ji?
Non, ndaanaan a ngi noonu kay, ndaanaan la. Kooku kay mën naa leen ma fa mën a bëre, macha Allah, yal na ko Yàlla musal si cër rek. Waaw, mais ku mën a bëre ngi noonu.
Ak kanati?
Waaw, sama doom nday ndaamali bàcc guy gi.
Bàcc guy gi, bàcc guy gi, guerrier.
Waaw, di wax alhamdulilah booy, kooku mooy borom alhamdulilah rek.
Non, guerrier la. Waaw, moom mooy daan ni alhamdulilahi.
Alhamdulilah, dafa am jom. Ndaanaan na ngi noonu nag, dafa mën a bëre nag, ndeysaan.
Gëm nga ni war na mën a téye làmb ji?
Papa Sow rek laa koy xoolee. Su ngémbo ba dugg si géew rek, ndeysaan, nga ne Papa Sow ngi, moom rek laa koy xoolee, Yàlla xam na ko.
Coow jiwul. Yow sa wàll boobu, mbër yi nekk au sommet, maanaam ténor yi, kan nga ciy rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante, nga war a bëre ak moom?
Adversaire yi mooy ñi nga xamante ne tonnerre yi quoi.
Ténor yi nekk ci kaw.
Tonnerre yi nekk ci kaw, Lac de Guiers 2 sama mooy sama kii nag quoi, idole. Waaye ñaan naa Yàlla bu rek moom de.
Da ngay rêvé bëre ak moom?
Waaw.
Loo gis ci Lac de Guiers 2 ba mu nekk sa idole ba nga
Moom maanaam dafa teey quoi, dafa yaru, dafa yaru, wax dëgg fa Yàlla. Man si nit di wax si moom sax daf may metti, parce que dama ko bëgg daal, xaw ma lu tax.
Lac de Guiers numéro 2.
Dama ko bëgg. Waaw, man su dee làmb, su ma bëggee làmb sax moom moo tax. Man léegi la sax, mais sama néeg yëpp ay Lac de Guiers 2 laa fi daan tafan. Sama papa soo waxee mu ne xoolal mbëru pap bi, mbërum baa ngi, Yàlla xam na ko, Lac de Guiers 2 rek laa fi daan taf. Ba léegi laa bàyyi sax, mais woto su ma daan woto yëpp moom laa noonu laa doon woto.
Kon daal da ngay rêver un jour reporter bi ne: "Attention, attention, Boy Diop à gauche, Lac de Guiers 2 à droite, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante, roofoo nañu." Da ngay rêver loolu? Lac de Guiers 2, Boy Diop, ñu ngi bëree, ñu ngi xeex.
Waaw, la kay bëgg naa ko.
Lac door na ko, attention, Boy Diop jël na ko.
Waaw, la kay manqué rêve moom.
Da ngay rêver loolu?
Waaw, bëgg naa ko de.
Est-ce que xam nga li la yóbbu ci niveau bi Lac de Guiers toll?
Waaw, góorgóorlu rek, liggéey rek, entraînement. Waaw, bàyyi li mbër xam nga mbër daa fiir. Mbër moom bëggul yenn yi, wax dëgg fa Yàlla. Te man Yàlla sax suturaal na ma si yooyu. Man xaw ma dox bu bëri, liggéey wàcc laa xam. Waaw, su ma ñëwee toog sama gars yi, jeex na. Waaw, xaw ma sa ay taxawaale. Waaw, man xaw ma.
Par la suite dama naan rek rakk ji série du am ci benn épisode. Ah, c'est la première fois may déplacé ñëw seet si la, mais xam naa du mujj tey. Li ma indi woon ci question jeex na, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di wax ne waaw, maa ngi sant waa Buun Ara Yaaw Jaal, waa Fass Mbao bi may jógee fi may liggéeyee. Ñoom su ma amee combat duñu kii, maanaam ñoom duñ kii daal, duñ am jàmm. Dañ may jàppale bu baax a baax, ko si mel ni ñoom Serre, ñoom 20 ans, ñoom Amet, ñoom Zap, gars yi, sama père Bara, gars yi yëpp, waa Fass Mbao, jaaykat yëpp. Su ma amee combat, Yàlla xam dañ may ñaanal, di ma def seen alal si man ba damay mujjee sax rus. Billaahi wal quraan azim. Waaw, di leen ñaanal bu baax ak sama waa koñ fii, maire yi, xale yi yëpp, waaw, ñëpp vraiment di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, di wax ne Yàlla na leen Yàlla jàppale daal. Kontaan naa ak sama maman boobu Ndiaye Sarr. Fan yi mu ngi fii sax, mais mu ngi Espagne la nekk quoi. Su ma amee combat ba ni mu ñëwee nii, may na ma xaalis bu bëri, sama tax bi may na ma xaalis bu bëri. Waaw, moom tamit di ko ñaanal Yàlla jàppale ko bu baax a baax a baax. Waaw, sama Titi, waaw, wax nga dëgg, Titi maa si ñëw. Titi, Titi, maa lay bëggee. Ah waaw, di la wax ne ku la bëgg laa, ku la bëgg laa nag. Su ma la gisee sama xol day sedd, sooy woy sama xol day sedd. Te aussi tamit bëgg naa toog yow, bëgg naa toog yow. Su doon 5 minutes la sax nañ ko toog, parce que man dama laa bëgg sama biir xol. Waaw, bëgg naa la trop, parce que waaw, di ko ñaanal Yàlla wéral baatam daal, ba Yàlla bàyyi ko si kanam njabootam ba si kanam kanam. Waaw, sama soxna sax daf may tooñ naan ma: "Yow xanaa da ngaa nopp Titi." Ma ne ko: "Yow looy fiir?" Waaw, kon nag di koy ñaanal rek, waaw, Yàlla bàyyi ko ba si kanam di te bëgg naa ko tuddee doom nag de.
Baax na daal.
Waaw.
Baax na daal, kon daal waaw.